Dafay metti. Ñu teewlu leen ñëwaat.
Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Lan moo doonoon say tànk tey si tës?
Ah, man de tiit ak njaaxare. Ak parce que sama frère dafa bokk si ñi nga xamante ne dañ leen téye Maroc. Man maa topp ci moom.
Maanaam supporter yi.
Si supporter yi ñu téye ci Maroc. Sama grand frère da cee bokk, man maa topp ci moom. Depuis boobu ba léegi man bokk naa si ñuy njëkk a génne def alerte. Taal sama TikTok di ci wax, di ñaan dimbal état bi pour mu jàppale ñu. Parce que bu fekkoon ne Sénégal la, amaana sax mu tane. Waaye ñi nga xamante ne ñu ngi dëkk ak dëkk, ñun mënuñu si dara. État bi rek moo ñu si mën a taxawu, dimbali ñu si. Te lii dafa yàgg. Dafa yàgg. Bu fekkee que ni tamit état bi mu ngi si, yàgg na trop. Même bu dee benn fan, yàgg na si ñun famille bi nga xamante ne ñun dañ see bokk. Mu metti trop. Depuis boobu ba léegi famille bi du kenn ku lekk ku naan. Doon say activité yëpp dagg, yëpp ay dagg. Parce que mënoo toog benn moment te doo ko xalaat, mënoo toog benn moment, mënoo def benn activité te sa xel mënul nekk ci sama grand frère.
Est-ce que yéen a ngi koy dégg?
Waaw, parce que bu njëkkee taxaw dégguñu ko. Deuxième fois ñu taxaw, le lendemain lañu maye mu woote. Bi mu wootee, sama papa la waxal, wax ak sama yaay, wax ak jabar ji tuuti. Après si lañ jëlaat téléphone bi si moom. Deuxième fois ñu renvoyé ko mu woot, ñu renvoyé ko, ñu mayaat ko mu woote si vendredi bi. Mais moom lu dul dalal suñu xel rek la mën, parce que boo ko laajee condition bi, lekk yeeg yooyu, danaa man yéen laay xalaat. Mais man xam naa ka sama frère la, jàmbaar la, xam naa ko, parce que dañuy rassurer. Même buñ ko doon rey foofu, day wax pour dalal suñu xel. Mais man gëmuma loolu. Baara, man xam naa ne jàmbaar la. Lu mu metti metti dina si génn, day dalal suñu xel rek. Mais dafa metti, dafa metti. Ñun ñëpp la tee, mënuñoo def dara dara dara. Dañuy xëy suba taal añ, yàq teg, kenn du ko lekk, kenn du ko lekk. May ñaan dimbal état bi, lu mu ci jàpp na ci gën a jàpp pour ñu gaaw jóge fi ñu nekk, parce que metti na trop. Jabaram a ngi nii, lekkul naanul depuis boobu ba léegi. Sama mag bu jigéen démb la crise fii bañ yóbbu tamit hôpital. Man tey la même chose. Avant may defar ndékki, ba ma defaree sama doom yi bañ jàngi ba pare, ma ne xaaral ma tàngal café naan, jël sama téléphone di xool ci TikTok bi, parce que mënuma ko. Sama jëkkër sax daf may tere TikTok bi, na ma bàyyil information yi ngay déglu parce que duñ la jox lu baax. Mais naka laa ci tàppe yem si. Après sama grand frère woo ma.
Si lan nga yem?
Yem si ne que ne Baar dafa piqué crise foofu. Sama grand frère bi woo ma, na ma baa nga Baara de dafa piqué crise. Man xamatuma fa laa nekk, man tamit si laa daanu.
Si prison bi la piqué crise wala?
Xaw ma tribunal bi, xaw ma si prison bi daal, xaw ma fu mu.
Maanaam ci baar bi daal.
Waaw, ñu ne dafa piqué crise foofu. Noonu man tamit xamatuma fa laa nekk, si laa daanoo ba ni ma ñëwee fii sama kër yaay lañ ma indi. Mu ngi noonu. May ñaan Yàlla, di ñaan état bi mu dimbali ñu, taxawuñu si xale yii, ñoom ñëpp 17 personnes yëpp, ñu taxawu leen si, jàppale leen, parce que ñoom ñëpp a bàyyi famille, bàyyi njaboot, bàyyi seen liggéey. Waaw, may ñaan Yàlla daal ñu dimbali ñu si nu mu gën a gaawee, ñu génne leen fa ñu nekk.
Waxuñu leen dara lu leer?
Ah, waxuñu ñu dara lu leer. Ñun Le 12 lañu war a taxawaat, le 12 février.
Kañ lañuy taxawaat?
Ci lañ war a taxawaat. Ci lañ war a taxawaat. Mais bëgg naa balaa le 12 boobu ñu may leen sax au moins liberté provisoire, ba nga xamante ne ñun tamit suñu xel yi dina xaw a dal sax. Mais ñu téye leen fu nga xamante ne ñun xamuñu si lan lañ nekk, yan condition, lekk gi, naan gi, ba xam ndax lan lañ leen di traité foofu, xamuñu.
Amewul feebar avant muy dem moo waral mu piqué crise?
Non, Baara moom wax fa dëgg Yàlla ndigg rek la daan jàmbat, te loolu terew ko woon a liggéey liggéeyam. Fi la daan nekk foo ak nit ñi, ambiance foo kafre ba liggéey wàcc ñëw toog, ambiance foo leer. Lu ñuy liggéey ci koñ bi mi ngi ci. Lu ñuy liggéey mu ngi ci.
Loo jàppe ne moo ko tax mu piqué crise?
Ah, man de mun wax fa dëgg Yàlla.
Maanaam dafa antulul poids bi wala?
Non, man du question ne poids bi la. Non, Baara moom man ne comme ni ma la ko waxee rek, jàmbaar la. Jàmbaar la, bañkat la. Gëw ma ne poids bi la, da di gor rek te xamul yenn yi. Te fu mu mënti nekk danaa sama yaay, sama yaay, sama yaay. Yooyu noonu yëpp bu nekkee ci xelam mu koy xalaat. Ah, gor gor rek la mën a doon te nit nit rek la mën a doon. Waaw, man loolu rek laa yaakaar, mais gëw ma ne dara la. Gëw ma ne dara.
Lay wax ci état bi?
Di ko ñaan rek mu dimbali ñu rek, état bi, le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, dañuy ñaan rek mu dimbali ñu ci, taxaw ci nu mu gën a gaawee ñu génne leen fa ñu nekk.
Mu ngoog, tay la seen àtte bi.
Nan leen jàppale.
Di ñaan Yàlla ñu bàyyi leen ak jàmm, doonte seen avocat nag mi ngi naan boo moytu sax renvoi ci amaat.
Ah, déet waay waay.
War nañ wax nag autorité yi ñu def ab dem xooli xale yi, fexe nuñ leen génne. Sénégalais aussi nañ ci wax bu baax. Nañ ci wax bu baax pour autorité marocaine yi aussi dimbali ci suñu doom yi, seeni njaboot sonn nañ. Parce que démb ndeysaan papa ji ñu fi invité woon. Ndeysaan moo wax yu daw yaram. Nañ leen dimbali, sonn nañ. Xale yi ca Maroc ñu jàpp leen Coupe d'Afrique ba tey.
Jàppale leen, waaw.
Ba tey feete nañ suñu coupe ba coupe ba rees. Te xale yaa ngi foofu noonu, waaw. Ñu dimbali leen ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ba suba kon.
Acca kon jaa ngeen jëf.
Incha
Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñu bàyyi naa ko ñëw. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm, incha Allah.
Yàlla mën a digaale ja. Yola.